Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. لله شكري في شهر ربيعنا على ابتداء الذي.
Asalaamaaleykum sëriñ bi Mbacke Balla, ñu ngi lay siyaare bu baax Mbacke, ci turu sëriñ Daam Abdourahmane mi moom sëñ Mortala Fall soxna benn Fallu ak sëriñ Fallilu Fall Cheikh mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moom Cheikh Moudou Moussa, ànd ak sëriñ Cheikh Baye Fall moom sëñ Mbacke Fall moom sëñ Modou Mbenda, ak sëñ Fallu Fall mu sëñ Amdi Yaasin mu sërif Assane Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall, ak sëñ Mout Seck taalibi sëñ Mbacke Fall, ak ndonga lii di wax di maam Cheikh Mbodj moom sëriñ Maxtaar Mbodj, ak murid yi ñu àndal. Ñu ñëwoon fi nag tey jii fii ci kër Cheikh Moudou Moussa Mbacke, fekk si fi sëñ Amadou Maxtaar mii nga xam ne tey moo fi toog jotaayub Cheikh Moudou Moussa. Sëñ Amdi Xadi nag yónni rakkam ju tedd jii di sëriñ Da Abdourahmane, mu doon yeesalaat ndigal lii nga xam ni sëriñ bi da ko yëkkati woon teg ko ci loxo magam ja sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, mu yoroon ko yorin wu rafet ba sun borom ñëw ak dogalam. Bi loolu amee it sëriñ bi tegaat ko ci loxo yi sëriñ Amdi moom Sërif Assane, muy sëriñ Amdi Xadi Fall moom Cheikh Sërif Assane. Mu ni woon nag fépp fu ñu jaaroon ba ko sama mag yoree dem fa waxtaan ceeg ñoom, nan fa jaaraat te yeesalaat ko fa, te nan ci doon sàkkoo am ndimbal ak ku nu ci jàppale ñu sàkkoo ko fa. Noonee ko sëñam di defe woon. Loolu moo waral tey suñ tànk yi ñu ñëw fii ci njiital sëñ Da Abdourahmane mii, ci ndigalu sëñ Amdi Xadi mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu wax ni fépp fu ngeen demit na ngeen leen xamal ni leen ndigal li, loolu sax moom laata ñu ko wax Mbàkke yow waxal nga ko sa bopp, nee nga ndigal li ñoo ko bokk. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, loolu la sëñ bi waxoon. Xam na ni ndigalul sëriñ Tuubaa moom képp ku di murit yaa nga ca biir, te kenn du nangoot kenn ëppale la ci wala kenn doon ca loo xam ne doonoo ko ci. La sëñ bi laat waxoon rek, murit bu nu takk say tànk takk say loxo teg la ci koosu bàmmeel, kun la ni mooy sa sëriñ ku dul sëñ Tuubaa, soo jógee doo jël aw yet, jaasi ngay jël dagg bopp ba. Loola moom mooy ndigalu sëñ Tuubaa li ci bépp murit bu dëggal rek. Waaye nag ñu ñëwaat rek ngir di sàkku si ci doxinu nit ñi. Murit saadix it ñëpp àgguñu ca, nde ñi àgg ci murit saadix ñëpp moom waxuma la sëriñ bi, waaye ku sëriñ bi gërëm rek su waxee ak ñoom ñu jaar ca loolee, xam na ni li nu sëriñ bi bëggal moo gën fopp ci noonu li ñu bëggal suñu bopp. Ki xam ne nag li ko sëriñ bi bëggal moo gën li mu bëggal boppam, du xool fenn fu sëriñ bi xool, du bëgg dara du li sëriñ bi bëgg. Ki àggut foofa nag jamono bu ne day laaj ñu koy fàttali, bu fekkee yaakaaram daani ci kër sëñ Moudou Moussa ak ci kum ci mën a ne, wala yaakaaram ne ci seex bu sëñ Tuubaa defar, wala seex bu Seex dafa defar, fu mu mën a doon, kooko day laaj jamono bu ne ñu di ko fàttali doxinu ka yaakaaram ne. Te jàpp naa ni kun fàttali doxinu sëñ Moudou Moussa Mbacké ci Touba ak taxawaayam, di nga am weneen doxin wooyor wudut di def loo xam ni lu sëriñ bi bëggut la. Ndax ku xam sëñ Moudou Moussa xamub taxawaayam, nga dégg ñu nettali la ci dara koo xam ne yaa wutu sëriñ Touba, loola jàpp naa ni képp koo xam ne sa yaakaar daa nekk ci moom, luy defar dëkk bi ak lu koy tax a ñoŋ ak luy tax mu am worma, loola rek ci nga war a ne. Waaye nag nit ñi day laaj ñu di leen fàttali. Loolu moo waral tey ji tànk yi ñëw fi ngir sëriñ bi jàppale ñu ci ndigal li nga xam ne moom laata ñu koy wax li ñu tax a jóg moom xam na ni moom moom nu na ko bokk. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbàkke jërëjëf, ñi ngi sant bu baax. Kon ñu wàccee suñu kàddu foofu rek. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Ak yéen ñi mu àndal ñëpp.
Ak nun ñii sëñ daam àndal ñëpp.
Di bëgg ci ñëw bi ngeen fi ñëw.
Mu ni mi ngi bég bu baax ci ñëw gii nu fi ñëw.
Ngir fàttali ndigalul sëñ bi.
Ngir fàttali ndigalul sëriñ bi.
Kon nag leen ci taxawoon naka jekk rek. Ñëwoon nañ fi yoon wu jëkk, ñëw nañ fi.
Sëriñ bi nee na ni mu ci taxawoon naka jekk rek, ndax yoonu njëkk waat ñëwoon nañ fii ci moom.
Waaw, dugaloon ci ay kàddu it.
Nee na dugaloon na ci itam ay kàddu.
Ngir soññi nit ñi.
Ngir soññ nit ñi.
Ñu jéem a sàmm ndigal li.
Ñu jéem a sàmm ndigal li.
Ndigal nag Moo ko waxee, ñun ñëpp ko bokk.
Nee na ndigal nag, ni mu ko waxee rek, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Ku di murit rek ci nga.
Képp ku di murit rek ci nga bokk.
Ñi dëkk Touba.
Ñi mboolem ñi dëkk Touba.
Ku di murit ci nga bokk.
Képp ku di murit rek ci nga bokk.
Sakkantumaak ñi dëkk Touba.
Sakkantumaak nag ñi dëkk Touba.
Kon nag maa ngi fàttali ñi ma bokkal yëf yi.
Nee na mi ngi fàttali mboolem ñi bokkal yëf yi.
Te sañ leen a digal.
Te sañ leen a digal.
Ñëpp ñu góorgóorlu ci.
Ñëpp ñu góorgóorlu ci.
Yéen lañ jox liggéey bi, yéen Baye Fall yi.
Nee na nun Baye Fall yi, nun lañ jox liggéey bi.
Waaye yéen ak ñëpp ko bokk.
Waaye Waaye nag nee na nun ak ñëpp ñoo ko bokk.
ngeen jiitu rek, waaye yéen ak ñëpp ko
Sëriñ bi da cee jiitu rek, muy Sëñ Amdi Xadi mi fi nekkal.
Kon nag koo xam ne kii sañ nañ laa digal.
Nee na képp koo xam ne sañ na laa digal.
Na nga jàpp ci ndigal li.
Na nga jàpp ci ndigal lii.
Xëy na mënuñu jot Baye Fall yi, waaye ñu jéem a roy Baye Fall yi.
Nee na mënuñoo jot Baye Fall yi, waaye nu jéem a roy Baye Fall yi.
Lépp luñ mën ci doxal ndigal li ñu def ko.
Lépp luñ man rek ci doxal ndigal lii ñu def ko.
Loolu murit yëpp ko bokk.
Nee na murit yëpp ñoo ko bokk.
Sakkantumaa ñi nekk Touba.
Nee na nag sakkantumaa ñi nekk Touba nag.
Kon nag yéen la ñuy defaral.
Nee na yéen rek la ñuy defaral de.
Kenn ku ne kon war na ci jàpp, kenn ku ne bëgg na sa njëriñ ak lu baax ci yow.
Kenn ku ne war na cee jàpp, kenn ku ne bëgg na njariñ ak lu baax ci yow.
Kon maasi noonu ñëpp góorgóorlu ci.
Nee na nan maase nun ñëpp góorgóorlu ci.
Gis lu ñu war a bañ ñu bañ ko.
Gis lu ñu war a bañ ñu bañ ko.
Lu ñu war a tere ñu tere ko.
Gis li ñu war a tere ñu tere ko.
Kon nag jërë ngeen jëf, loolu la ci.
Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf, sëñ Daam, jërë ngeen jëf ak sa alhamdulilah.
اختار قربانا. قد أقبل الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا. دعوت برا رحيما نعم كرمنا في البر والبحر نعم الله مولانا. كون بكل لي في ذا اليوم توسعة حتى أقيم لدين الله أركانا.
Kuréel gi nga xam ne sunu baay bu baax bi da koo jiite ci liggéey bi nga xam ne yéen a ko sant waa Kër Cheikh Ibra Fall yi, ñu dénk ko ci ak kuréel boole noog moom, muy loo xam ne lii doon nañ ko doxal. Doxal boobee nag ba léegi moom yeesuwul fenn lu dul ci sëñ bi fi nekk, muy sëñ Amdi mi nga xam ne moo wuutu ko kay fi nekkoon doon ko doxal. Ñi ko doon doxal itam mel na ni lañ ci mënoon lépp def nañ ko ca, te ba léegi ñoom ñoo ci nekk di ko def. Ñun nag ñëw ci ñi nga xam ne ñoo nu ko digal, kilifa yi, leeral leen li nu xam, li nga xam ne moom la nu sëñ bi dénk te ñu gën nu koo xam. Waaye mu mel ni nag dañ ci laaj ci xalaat sëriñ bi ba noppi wëlbati ko tënku ci li nga xam ne moom la nu sëñ bi digal, te xam digal lu fu ñu demee loolu rek lan fay fekk. Njaboot gi itam, ñi nga xam ne ñoom ñooy njaboot gi, nun ñi ñoo ci jiitu, waaye ñin fi fekk itam ñu jàppale nu ci liggéey bi ci anam yi nga xam ne mënut a ñàkk. Kenn mënu ko, benn kuréel mënu ko, ñeneen mënuñu ko, ñëpp ciy jàpp rek ci wax ak ci jikko yu rafet yi nga xam ne nun suñu bopp lañu war di ko yóbbu ci nit ñi, ba nga xam ne li ñuy defloo dañu xalaat ni ñii ñu koy defloo gis nañ ci ñoom jikko yooyu la ñu bëgg, su ca lépp nekkul it la ca nekk mu ëpp la ca manqué. Su ko defee ñoom lañ manqué la ñu mottali nu ko, li ñu manqué li itam nu mottali leen. Sëñ bi ñaanal nu ci nag, ndax bu ci ñaanee rek li ñu bëgg lépp dana am. Waaw, baax.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ci njiital sëñ Dam mi ak sëñ Fallou Cheikh ak mboolem ñi ngeen ko àndal ñëpp. Sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Modou Fada moo leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm bu baax ci turu sëriñ Tuubaa sëñ Muntaxa, te di ko ñaanal suñu borom yàggalu dundam te wéral ko. Di ñaanal sëñ Amdi Yàlla yàggalu dundam te wéral ko, mu yàgg a jiite yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall wi ba def ci lu kenn foogutoon, te ngeen ànd kook moom, te ànd kook moom moom mi, ndax ndigal loolee jóge foofee rote ca kër Seexul Xadim. Ku ne xam na ne ndigal moom bu jógee kër sëñ Touba rot kër Cheikh Ibrahima Fall, feneen fu ngeen demit Xëy na yëgle lay doon rek, waaye xam na ne moom waaw rek fii sës, leneen sësu fi. Nee na ndigalu Sëñ Tuubaa moom waaw rek, te xam na ne bu demee ba digal leen ko, xam na ne mën ngeen koo jëfe. Waaye dina ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom ngeen séq, Yàlla na ngeen ci am ndam. Te nee na bu leen ci am genn gàllankoor, te la ngeen ci yóotu bëgg ko ca, Yàlla na leen ko Sëñ Tuubaa defal ak Cheikh Ibra. Nee na daal ndam li daal lay séentu, waaye séentuwul leneen moom, ak jàmm ak wér bu ngeen mën a joxe ndigal li. Nee na xolam sedd na ci bu ngeen fi ñëwutoon it te yem ci sëñ Daam mii dong day doy sëkk, rawatina sa jëmm ji. Xolam sedd na guy, ndax yéene moom mooy yéen lépp, génn dara génnu ci Cheikh Ibra. Xam ne da ngeen ko sédd cër bi jox ko ko rek, waaye bu ngeen ko doxaloon it du tee xolam sedd, te lu ngeen doxal fokk mu dox, ndax mbiru Cheikh Ibra moo mel noonu. Jërë ngeen jëf, sëñ bi xolam sedd na, nee na Yàlla na seen xol sedd, taal loxo yi mu ñaan.
ربيتني بعد عام وتروية عن يوم تروية إذ جعت سديانا.
Sëriñ bi Mbacke Balla, ñu ngi lay siyaare bu baax Mbacke. Ñu ngi siyaar ci turu sëñ Dame Fall Abdourahmane mi ñu àndal ak sëriñ Fallou Cheikh, sëñ Cheikh Baye Fall moom sëñ Mbacke, sëñ Modou Mbenda, sëñ Mout Seck ak murid yi ñu àndal yëpp rek. Di siyaar bu baax a baax nag ci turu sëñ Dame mi ñu àndal. Nekk nag ci yitte joo xam ni sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xam ni moo fi nekk jataay maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ndigalam ci ren jóg di ci dox. Jox gi nag mooy ci mbirum saytu war may Tuubaa jooju nga xam ni sëriñ bi moo ko yëkkati woon, tegoon ko ci loxo yi sëriñ Amdi. Loolu moo nu yëkkati, ndax ku ne xam na ni ci loxo yi sëñ Amdi Moodu Mbend ci la ko tegoon. Bi sëñ Amdi jógee nag, ñu yeesalaat ndigal li ci sëñ Amdi Xadi. Sëñ Amdi nag moom it amaat ci ab taxawaay, gën cee soññewaat, waxoon nan takku rek taxaw temm ci li sëriñ bi bëgg ju nekk ci. Bari na ci fun jaaroon, xam nga jotoon nañoo ñëwoon fii ci sëñ bi, waxtaanoon ci ak moom. Sëñ Cheikh Baye Fall bokkoon na ci ñi ñëwoon. Loola rek mooy yitte ji, moom la ñuy yeesalaat, muy worma yi, ngir liñ ci jublu nag mooy yoonu murid yaatu na, ñëpp it xam nañ ni yoon wi Sëriñ Tuubaa la. Waaye nag nit ñi ku ci ne fi ne da nga am koy déglu, koo xam ni moom ay waxam rek moo la yitteel. Ku ci ne am nga koo féeteel koo xam ni saa bu waxee nga dégg ko. Loolu nag moo yitte ñu jóg di demaat ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak mboolem ñi nga xam ni sëriñ bi da leen a defar, di waxtaanaat ak ñoom, di gën a sàkku ñu jàppale nu ci ndigal li nga xam ni day mel ni Baay Faal yi lan ko jox, waaye nag képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa rek, ndax Sëriñ Muntaxaa bi fi nekk Sëriñ Tuubaa seem moo wax ni kenn laa ci seen biir, waxit ni li gën a gaaw ci ak mu mooy roy Cheikh Ibra Fall. Te yow mii nag moom ku la xam, xam la ci bëgg Cheikh Ibra Fall ak foo ko teg. Wax naa la ko ca Thiès ba fu mu jee tase, ku la xam ku ne xam la ci bëgg Cheikh Ibra ak di ko dund. Kon ñu ngi ciy sant bu baax, di am mbégte bu baax it ci jataay bi ñu def ak yow, di sàkku bu baax a baax a baax ci mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi, ñu gën ñu leen a soññal yéen ñi nga xam ni yéen kat képp ko wax ni su ma sëñ Bara digalee ma def ko, surtout sëñ Bara digal la defe woo ko, kon loola day mel ni yow la nga wax da nga ko wax waaye jëfe woo ko. Loolu mooy tànk yi ñëw fi nag di sàkku ci yow mii nga xam ne tey yaa fi toog nekk fi sëñ Moussa mi nga xam ne moo fi nekk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nga yor kàddoom. Kon ñi ngi sàkku daal ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi ñu gën a yeesalaat naka jekk leen xamee woon sëñ Bara, muy jëfe ndigal ak bàyyi tere ak toppi magam. Ndax ku xam sëñ Bara xam ni koo xam dem nga ba sëñ Modou Moussa di wax ni su fekkoon sëñ Bara dina soli dàll ami dàll, ni su doon soli dàll ma jox ko dàll yi, kon kooku ku ne xam na ne doon na dundub taalibe. Loolu rek Mbàkke mooy tànk yi ñu tax a jóg, ñu ngi jégalu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala hadil amin sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia hudallahi ila yawmi din. Ginnaaw ji sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm ku tedd ki, maa ngi yëkkati ay nuyoo ko siyaar jëme ko ci ñaari jëmm yi, muy sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ak Cheikh Mouhamadou Amdi Khady Fall mi nga xam ni moo toog jataay maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey ñaanoon kilifa gi fi bàyyi ko, suñu boroom may ko jàmm, dëggal ko aljanna, barke Rasulullah alayhi salaatu wasalaam.
Siyaar yeeg nuyoo yi ma koy jaar ci teg seen loxo, di ko teg ci loxol sëñ Baye Dam mi ak sëñ Fallou, yéen ci ànd yëpp. Di sant Yàlla bu baax, di yëkkati kàddu ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Di sant Yàlla ci ndigal li bàyyi ko ci sëñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, jaar ci fa mu daan jaar te muy Baabul Mouridina, buntu murid yëpp, muy xalifa général de Baye Fall, jëm ci mboolem ñi dëkk Touba ak ñi fi ñëw di dem ak ñi fi romb. Te lépp dara génnu ci worma. Boo demee ci barab yu baax yëpp, muy Makkatal Mukarrama, muy Madinatul Munawwara, muy Baytul Muqaddis al Muqaddas, li ci Yàlla wax yëpp mooy orma. Bu ci orma jógee, day yem ak barab yëpp. Ku tedd ki nag, bi nga sanc dëkkam bii, dafa am lu taxoon mu sanc ko. Barab yu ñu sanc ñaare, liggéey tax ñu sanc ko, wala commerce wala xeet yu mel noonu. Waaye fii ba ko sëriñ bi sanc, jaamu Yàlla dong nga taxoon mu sanc ko, ak jàngale ak yar. Mu wax ko ci xasida Matlabul Fawzayni gi nga xam ni nee na maa ngi koy wax ci dëkk bi nga xam ni xarsa allahu min kulli makruhin wa suin. Tuubaa gi nga xam ne suñu borom da koo aar ci lépp lu ñaaw ak lépp loo xam dañ ko sib. Muy dëkk boo xam ni sëriñ bi wax na ni suñu borom na nga ko def muy aljanna ci képp koo xam da ngaa yóbbu si, da ngaa sóobu ci yoonu siraat mustaqim. Wa jannatan li saliki muridi, waaye wa junnatan an haatiki maridi. Mu nekk ab dàkku ci képp koo xam ne da ngaa féeteerlu. Kon sëriñ bi su fabee ndigal joxe ko, te ndigal li bàyyi coow ca ko tedd ka, te boo demee ci Matlabul Fawzayni di nga xam ni ku bëggoon ku wormaal dëkkam bii la. Jaar ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ñëw ci sëñ Abdou Lahad mi nga xam ñëpp xam nañu engagement yi mu jëloon ak ni mu ko daan wootee ak li mu ko jaraloon, ba saa su ma saa wax danaan teg naa ci sama bakkan bii. Kon nag teg naa ci sama bakkan bi dañ ko war a indiwaat. Mooy sëñ Tuubaa bu soxlaa te li mu soxla lépp di lu baax, jaaree ko ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, dañoo war a jaral suñu bakkan yi ba sëñ bi am li mu bëgg. Ndax maanaam ja aljanna li saliki muridi mooy képp koo xam ne da ngaa tege ci aw yoon, da ngay am jàmm, nekk fi ci jàmm. Ku ko deful itam doo am jàmm. Kon nag Cheikh Moustapha di wax njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di ko jaarale ci sëñ Maawa Sall mi nga xam ne mooy chef de village bu Touba Guy Mbind. Moo ànd ko délégué quartier yi fi nekk yépp, taxawu ci sëriñ bi li mu bëgg ci njaboot gi, bëgg ko ci doom yi, bëgg ko ci taalibe yi, ñu nekkee noonu ci Touba. Ndax dégg naa Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ni nit suy joxe daa war a joxe lu baax. Te ñu dañoo fab suñu bopp jox ko sëriñ bi. Kon dañoo war a defar suñu bopp ba mu baax. Te sëriñ bi lépp luñ koy askanale daa war a dëppoog moom. Léeg-léeg nga gis jenn jëmm ci Touba joo xam ni da nga koy taxaw laaj ko, mu ni fi laa juddoo, fi laa yaroo, sama yaay fi la juddoo, sama fi laa yaroo, sama baay fi la juddoo, fi la yaroo, waaye amul lenn Touba lum niru. Te loolu du lu kenn xam. Kon waajur yi ñoo war a jëkk a jóg ci seenu njaboot, yar leen ci li nga xam ne mooy ak taalibe, yar leen ci ndigalu sëriñ bi, te ñuy moytu lu wuuteeg ndigalu sëriñ bi, ba ku ciy génn, ku la gis xam ne yow mii Touba nga dëkk. Te ñu defar suñ jëmm yi, ñu defar suñ jëmm yi ba mu méngoog Touba, defar suñuy jëf ba mu méngoog Touba. Loolu nag mooy li sëñ bi woote. Cheikh Moustapha nag di ci woo mboolem njabootu sëñ Bara gi, muy kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci mboolem bunt, 10 bunt kër ak juróom-benn ci kër Cheikh moo leen Bara, ak ñi nga xam ne mooy délégué de quartier yi, jaare ko ci sëñ Maawa Sall, ñu taxaw ci loolu, ànd ak ñu ànd ñun ñëpp, ndax ñun ay Baye Fall lañu. Ñun ñëpp ay Baye Fall lañu. Kon ñu ànd liggéey bi, kenn ku ne loo war a taxawee nga taxawee ko, yokk ci jéego yi. Ndax damay gis saa su ma demee tukkee bay ñëw, sama buntu kër bi dama fekk ñu fi football ak feneen ak feneen fu baree bari. Te loolu war naa jeex ci àddina bi, war na jeex ci Touba. Sëñ bi nag suñu njariñ rek lañu bëggal, suñu jàmm rek la ñu bëggal. Kon nañu nangu ndigalam loolu te dox ci te ànd ci te moytu jëf lu dëppoowut ak Touba. Li ma wax ci njàlbeen mooy képp ku dëkk Touba, ku la gis war ngaa am màndargam ku dëkk Touba ci saw melokaan, ci say wax, ci say jëf, ci say doxin. Loolu mooy li nga xam ni mooy li am solo. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, fas ko yéene ànd ak yéen ci lépp nag. Man moom Baye Fall la, ndax man sama maam ma may tenn Fall, ab chef de canton la woon. Bi mu demee jëbli maam Cheikh Ibra Fall, Boole ko Cheikh Modou Moustapha Fall dafa ñëw ganasi ko ni ko Mambay duñu foq ndëni kenn, dañ koy foddi foore ko neneen. Te jàpp naa foore ko neneen man mii la. Yàlla dogal itam ma mel ci noo xam ni mënuma cee sori sax ci ay wax ci maam Cheikh Ibra Fall. Kon nag liggéey bi ñun ci lañ bokk, dañ cee bokk, parce que yéen koy ànd ak yéen di sant bu baax, di gërëm, di wax rek ni ñi nga xam ni dañoo fas yéene def lu ñaaw, lu mu leen jaral nañ ko jaral lu ko ëpp ba duñ ko fi defee, ndax dëkk bi jaxasoo na te fu amul borom nekku fi, ku amul kilifa nekku fi. Kilifa gu nekk soo defaree fa nga dëkk, jubal sa njaboot, lépp dina baax. Su ko defee sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha ñu bàyyi ko kilifteef gi, bàyyi ko baat bi. Ak kilifteef de su ko bokk, baat de su ko bokk, du lu ñuy séddoo, dañ koy bàyyi ak borom. Moom mooy sëñ Touba, nañ ko bàyyi ak baatam, bàyyi ko kilifteef bi, te kenn ku def fa nga nekk nga jàppale ko ci jubal sa njaboot, defar sa barab, su lépp jagee rek dëkk bi dina ko am ni mu bëggee. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ni ñoo ngi koy wax tey sant di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ñaan suñu am di mu yàgg fi loolu. Yéen ñi itam liggéey bi ñu ànd ñu bokk sóobu ci, sëñ bi nangul ñu lépp ci barke Cheikhul Khadim, ci barke sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall. Jërëjëf.
مكنتني بعد ضيق سقت لي عللا موسعا بعدما خديقت عريانا.
Mbàkke Balla, ñu ngi lay siyaare bu baax ci turu Sëriñ Da Abdourahman moom Sëriñ Momar Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ñëw fii ci sunnatu fekk fi sëriñ bi ànd ak doomam ju ñuy wax Sëriñ Falilou Fall moom Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye ak Sëriñ Cheikh Baye Fall moom Sëriñ Mbacke Fall moom Sëriñ Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak Sëriñ Falilou Fall moom Sëriñ Amdi Yaasin moom Cheikh Sërif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ba tey ànd ak Sëriñ Assane Fall moom Sëriñ Assane Dabaay moom Cheikh Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak maam Modou Moustapha Fall moom Sëriñ Falilou Fall Cheikh, ba tey ànd ak Sëriñ Modou Seck taalibeb Sëriñ Mbacke Fall moom Sëriñ Modou Moustapha Fall, ak murid yi ñu àndal ak maam Cheikh Mbodj mii di wax di seenub donga moom Sëriñ Maxtaar Mbodj Mbodjeen Mbacke, ñëw fii ci ndigalul Sëriñ Amdi Fall Khady xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, yabalul leen fii ci sëriñ bi ngir saytu wormay Tuubaa ji nga xam ni sëriñ bi da koo jël muy ndigal loo xam ni da koo teg ci loxob sëriñ bi muy jëwriñ ji, mu xam ni nag saytu wormay Tuubaa képp koo xam ne Yàlla dogal na nga koy def, war nga képp koo xam ne ab taalibe la di tuddoo Sëriñ Tuubaa nga ànd ci ak moom, rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéenay njabootu Sëriñ Tuubaa ñu di leen xoole Sëriñ Tuubaa, mu yabaloon fi rakkam jii dina ñëw ci yéen, ku ci ne mu ñëw ba sa kër siyaare la, waxtaan ak yow, sàkku fa ak ñaan ba li sëriñ bi bëgg ñu bokk ci li koy ñi koy amal, ndax li sëriñ bëgg moom faaw dina am. Li mat a ñaan mooy Yàlla na nu Yàlla boole ci ñi amal bëgguk sëriñ bi, loolu rek lan fi sàkku si sëriñ bi ñaanal nu ci bu baax a baax a baax a baax. Njaboot gi itam xam nañ ni buñ xoolee sëriñ bi te roy sëriñ bi te déglu sëriñ bi ci li sëriñ bi bëgg, kenn du leen gis mukk ci lu ni tere, ndax naka jekk fii moom loolu rek moo fi musa am, te ba tey ji loola rek mooy continuer. Koo xam ne yaa ngi roy sëriñ bi di sam xel di dellu ci Sëriñ Abdoulahi borom dër bi, ngay xool ci njabootam gii, kenn du la gis mukk ci lu ni tere. Loolu sëriñ bi xam na ko bu baax a baax. Li tax mu yebal fi rakkam ji nag, daa bëgg sëriñ bi ñaanal leen ba li nga xam ni moom la sëriñ bi bëgg ñu bokk ci ñi koy amal ci ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu rek Mbàkke moo doonoon tànk yi, kon ñi ngi jégalu bu baax di wàcce foofu suñu kàddu. Jërëjëf Mbàkke.
Sëriñ Ndaam Abdourahman moom Sëriñ Mor Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima ak sa bokk yi nga àndal yëpp, ñu ngi lay nuyu ci turu kilifa gi di Cheikh Mouhamadul Habib moom Cheikh Abdoulahi moom Cheikhul Khadim, te nekkal ko fi nekkin wu rafet wu mat sëkk. Ñu di ko ñaanal gën a yàgg ak gën a wér. Sëriñ bi mi ngi rafetlu seen kàddu yu baax a baax ak jéego yi ngeen di dox tam bàyyi koo ci Sëriñ Amdi Xadi, moom it ñu koy ñaanal Yàlla dolli ko wér ak kàttan ba mu gën a mën a liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ bi mu ne rafetlu na kàddu yu baax a baax a baax, ndax yéen da ngeen ne ci ndigalul sëriñ bi, Di ko sàmmal dëkkam bi. Te loolu it sëriñ bee ko ñaan, te lu mu ñaan faw am jëmm yoo xam ne ñoo koy sottal, ndax moo ne wajaal xarimana xariman amina, kon faw am ñu ko wattu. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha bu doon joxee ndigal loolu yi ngeen dikk ci moom ngir di ko ko yëgal, moom nee na Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy kilifa ak yoon wi, mooy kilifaam, lu mu nekk rek ci la nekk, mi ngi ci ginnaawam. Sëriñ bi ni mu leen ko digale noonee la ci ànd ak yéen. Loolu mooy ab nekkuwaayam. Moom nag day koo xam ne nii lépp lu muy def da koy ànd ak njabootam ak ñi mu yilif ñëpp. Moo tax teewaayam bii mooy teewaayu lépp lu aju ci kër Cheikh Abdoulaye. Ñu ngi ñaan Yàlla may leen ndam ci liggéey bi ba ngeen defe ko na mu gën a mate te gën a rafet te lépp na ànd ak jàmm. Nee na loolu mi ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax, tey amaan mbégte, tey rafet lu baax jéego yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
ناجيتك اليوم يا من أمس كرمني وسقت لليوم إيقانا وبرهانا.
Mel ni njaboot gi fu ne fa ku ne fañ la jaboote ñooy gën a mën a wax ak yow ci li ñuy digle ak li ñuy tere.
Dëgg la.
Boo defee nag loolu moom sëriñ si ñoonu ci dimbali ñun.
Dëgg la.
Jàppale nu ci ba nga xam ne rek penc muñ dem danañ xam ne fan la jëmee ak fii ñu ñëw ak yow min seqal li ñu seq ak yow noo bokk luñ bëgg. Buñ ci waxtaanee xëy na ba mu rafete noonu, la cay des kilifa gën fekk ci penc mi dana ko mën a yeggale ak moom.
Dëgg la.
Buñ ci gisee loo xam ne lu jar wax la wala jar def itam, ba ñoo weesoo ak moom penc ma rek, fexe ba jébbal ko ña nga xam ne ñoo dox digganteem ak sëriñ bi. Bu ko defee mu digal ko, tere ko. Naa daal loolu moom sëñ bii rek doon ci tegtal ci noonu nañ booleeg moom.
Dëgg la.
Ndax fan jógee moom nu fa yilif, fii nu jëmit moo nu fi yilif.
Dëgg la.
Te melokaan yi mu mel, ku bëgg a tegee ci yoon boo ko royee, boo dajee kenn di ko digal it, dina xam ni kii li muy digle moom ak ni mu mel a bokk.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, xam naa nag wax ji mën naa gudd, mën naa gën a jub, gën a
Dégg dégg nañ ko bu baax, dégg nañ ko bu baax a baax.
Waaw.
Dégg nañ ko bu baax.
Ñaanal itam, nga ñaanal ko moom mi, ñaanal laale ki nga xam ne moo yilif yoon wi suñu am di xadi Nga xam ne lii moom dañuy sant ni nu fi jëkke jaar, ndax yaakaar naa ne buñ niñ ciy doxee, li ñu xam ci li fi jëkkoon a jaar te ñu ko doon doxal jaar fa, mooy tax nu xamaal feneen fu muy teg suñu tànk ak lu ñuy jël ci lañ fi fekkoon.
Dëgg la.
Waaw, sëñ bi moom mel na ni ñëwoon na fi, bokkoon na ci ñi fi ñëwoon.
Waaw, dëgg la moom. Na nga ko bëggee rek, yow sa bopp nga tàmbali sa bopp di ko fas yéene. Njaboot gi nga jaboot it ni nga ko fas yéene, ñoom it ñu fas ko yéene defee nañ ko bëgg. Loolu moom mooy suñu warteef. Ñu ciy digle daal moom ci fi nga xam ne moo di fii ci kër Sëñ Abdou Lahad, ci kilifteefu Sëñ Siidi, moo di xëy na yeesal la, ndax suñu waajur ba am na lu mu ci doon digle, muy dox ba agsi fii di gën di yokk. Kon nag kon bu ñu dee gor wala nu jullit wala nu di taalibe, loola moom lu ñu ci wax lu ne dañ ko war a yokk, waaye waruñu ci dellu ginnaaw. Njaboot gu bokk ci kër Sëñ Abdou Lahad it da caa war a yokk, waaye waru ci dellu ginnaaw. Loolu nag mooy li ñu ciy digle noonu. Képp ku bokk kër Sëñ Abdou Lahad daal, ci kilifteefu Sëñ Siidi daal, noo lay digal sëñ bi nii mu ko bëggee, waxe ko ni nga waxe ko nii, mu defee ko nii. Te bépp taalibe bi it nañu xam ne ni nga waxee dégg nañ ko. Képp ku ci def kuñ ci aaya la nga war a def, nga def ko. Bu ëllëg si biir nga bañ a dem ci sa kilifa naan ko nangam ak nangam. Waaw, dégg nga ni ma ko baax, dégg nga ko ni ma ko waxee. Waaw, loolu la. Waaw, loolu it noo ngi koy dénkaale ñi nga xam ne ñoo aju kër Sëñ Abdou Lahad. Képp koy kër Sëñ Abdou Lahad daal, ndax ndigal li suñu kilifa fi la tàmbale woon di dox ba ak si fii di gën di yokk di wéy rek. Kooku nag kon dañ ko war a feddali, waaye waruñu ko delloo ginnaaw. Képp ko aju kër Sëñ Abdou Lahad daal, Noo ngi lay digal ci kilifteefu suñu kilifa, lépp lu sëñ bëgg rek nga ne ca, te bañ caa dellu ginnaaw. Waaw, wala nattoo ba nga xam ne nag it def nga loo xam ne njuumte dikk na ci it, nga bañ a dikk si kilifa naan ko nangam damaa dal. Ndax loolu moom moo leen koy dénk.
Nun nag dañ fay nekk bokk ci taalibe yi. Nun nag fi nu nekk moo di daaw jéeg ba ñuy def manifestation yi, xale yu góor yi génn di taal. Ki ma tuddee sëñ Sidi ak ki ma tuddee sëñ Fallou dañoo taal ab seb ci sama buntu kër, ma woo leen ñu ñëw, ma leen dem leen tànq ci baaj bi fay ko. Seen yaay di leen bëgg may leen, ah, jàppale leen ñu mu fay, dama bëgg mu fay. Bañ ko fayee ba mu noppi, mu woo leen bañ ñëw, may leen yéen nag dama bëgg ngeen xam ne fekk àdduna tukki da ngeen war a fay waaye waru leen taal yéen.
Dëgg la.
Waaw, da ngeen war a fay waaye waru leen taal.
Dëgg la.
Noonu ni ngeen ko waxee, fas nañ yéene bu delloo gën cee takkaat sunu laxasaay. Ñi ni yilif ñëpp gaw may sax noonu ku ñuy def lu Baay Faal yi aaye noonu gëmuma ko. Waaye noonu gën cee takkaat sunu laxasaay comme ni ko sëñ bi waxee, jàpp ci te xam ni ñun ñëpp ay Baay Faal lañu. Nekk fi sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Rakam gi sell Yàlla na fi yàgg te wér ci barke Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
قلوب النصارى يا قدير إلى نصري ورد لي من قد عز أو هانا بكونك الواحد القهار منفردا لقار.
Asalaamaaleykum sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax Mbakke, ci turu sëñ Ndaam Abdourahmane mi moom Cheikh Mor Talla Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak doom yi sëriñ Fallou Fall Cheikh moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, sëriñ Cheikh Baye Fall moom sëñ Mbacke Modou Mbend, sëriñ Aliou Seck taalibeb sëñ Mbacke Fall moom Cheikh Modou Moustapha, ak murid yi àndal yëpp rek. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax ci turu sëñ Ndaam Abdourahmane. Ñëwaat fi nag ci ndigalul sëriñ Amdi Khady Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñëw gi nag li sabab si mooy ñëkkoon nañ fee ñëw, ñëwaat fi. Dégg nañu soññe bi nga soññe ci saytu war may Touba. Li waral tànk yi nag mooy daa nekkoon ci loxo yoo xam ni mook loxo yi mu duggaat yenn loxo rek la. Muy sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbend la ko sëñ Muntaxa joxoon digal. Bi fi sëñ Amdi Modou Mbend jógee, sëriñ bi yeesalaat ko ci sëriñ Amdi Fall Khady. Sëñ Amdi wax ni nun ñëpp nan maase taxaw takku temm ci li sëriñ bi bëgg am. Loolu moo waral mu sàkk rakkam ji ak doomam yii ak taalibeem yii ñu ñëw fii ci sëñ Abdou Samad, ngir sëriñ Abdou Samad soññal leen njabootu Cheikh Souhaïbou gi, fàttaliwaat leen la sëriñ Souhaïbou nekkoon, muy jàng alxuraan ak di ko jàngale ak di dund lislaam. Ku xam sëñ Souhaïbou xam ni lislaam rek la doon dund, ju sell joo xam ne bi ni kenn mënta tudd lislaam wala nga waxtaan ci alxuraan te sam xel demul ci sëñ Souhaïbou ak fu ko nit mën a defee nag ci àdduna. Ñu sant nag Yàlla bu baax ci ñëw gi ñëw fii jataayoo ak yow, xam sa diggante nag ak Cheikh Ibra, xamit ni ngay dundee Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu jamono bu ne ñu ngi koy gis, jamono bu ne ñu ngi ciy waxtaan ci loo fekke ak loo fekkewut. Kon buñ ñëwee di dox ci ndigal loo xam ne sëriñ Amdi Khady la, nga teewal sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Souhaïbou fii yor kàddoom, kon loola dinañ ci am mbégte bu baax a baax. Noonu ñi nga xam ne amuñu lenn lu ñuy béggee lu dul sëriñ bi, foorle wuñ dara lu dul sëriñ bi. Kon buñ la xamee ci loolu ñu yabal nu ñëw ci yow, loolu dinañ ci am mbégte bu baax a baax. Kaddu yi ma yëkkati nag, kaddu yi sëñ Daam Fall mii la moom Cheikh Mor Talla, ndax moom moo jiite tey lii nga xam ne mooy ñi war a dem ci kilifa yi di waxtaan ak ñoom ngir ñu mën a soññewaat, wax ak waa dëkk bi, wax ak imaam yi, wax ak taalibe yi. Ndax yoonu murit kat fi ne li muy rëy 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 rëy, am na koo xam ne fi ne ba muy ànd ak sëñ Souhaïbou boobu sëñ Abdou Lahat a ngi fi, waaye sëñ Souhaïbou la àndaloon. Am na koo xam ne fi ne ba mu gisee sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Souhaïbou, gis na sëñ Abdou Samad ànd ak moom. Ku ne da ngaa am koy déglu. Bu dëkk bi nag ku ne waxee rek liñ bëgg am. Waaye nag bu fekkee dañoo bëgg ni sëñ diw na wax ak sëñ diw, na wax ak ñëpp, Loola nit ñi am na ci ñoo xam ne nekkuñu foofa. Murit saadix nag foofu lay ne. Day xam li Sëriñ Tuubaa bëgg mu ne ca, xam li Sëriñ Tuubaa bañ mu bàyyi ko. Waaye nag am na ñoo xam ne seen niveau àggut foofu. Da kan suwaa rek kooka rek lan mën a dégg ay waxam. Kon nag ku ne yëkkati kàddoom, wax ak mbooloo mi, wax ak nit ñi, ku ne ka nga man ci moom dara nga wax ak moom. Daanaa dégg sëñ Morinta di wax ni li gën ci taalibe bi sëriñ bi du ko wax, waaye sa mbokkum taalibe mën na la ko wax. Bàyyil sa bopp jàpp ma. Ku ko sëñ bi wax nga dee ni jaam la bëgg. Waaye nag sa mbokkum taalibe bi mën na laa wax ni la sa waaye nan bàyyi suñ caaxaan yi nu ne te jublu sëriñ bi te nekk ci li sëriñ bi bëgg. Kon Mbàkke, ñi ngi jégglu bu baax ci kàddu yi, xam ni daal kàddu yi daal weesuwut bëgg ku nu jàppale ci li sëriñ bi bëgg ba mu am, te yaakaar nan la ci bu baax a baax nag. Waaw Mbàkke.
Maa ngi leen delloo nuyoo te di leen beral seenum nuyoo, yéen sama bokki Baay Faal yi, njabootu ak Cheikh Ibrahima Fall. Ngeen jóge ci sëñ Amdi mi nga xam ne mooy jëwriñam ci kaw suuf tey, sëñ Daam Abdourahmane mii di doomi sëñ Mortala ak soxna Mbeenum sëñ Fallu, di sama jarbaat, waaye it ñu bokkaat baay. Kon nag bu àndeek bokkam yii ak taalibe yi ñëw di andi ndigal lu jóge ci sëñ Amdi jëme ko ci bokki Baay Faal yëpp ngir yeesalaat ndigal loolu yi nga xam ne mi ngi fi woon. Ndax jàpp naa ne biñ ko tàmbaleeg léegi gis nañ ne liggéey nañ ci liggéey bu rëy, waaye nag yeesal gii mu ko yeesalaat it jàpp nañ ne dana ci indiwaat yeneen jéego yu gën a rëy. Ndax Cheikh Ibra, sëñ bi da ko yóbbaale ci aw doxinam. Mooy mbirum Cheikh Ibra dafa ànd ak mbirum sëriñ bi. Fu yoon wi àgg rek mbirum Cheikh Ibra dafay àgg. Moo tax moom amul tànki gannaaw. Ba tax na sëriñ Amdi rafet nañ ci moom njort ne fu mu fekkoon liggéey bi dana ko yóbbu fu ko kawe njort. Te noonu ko koy ñaanal it, ndax yàgg nañ koo xam. Yàlla def na àndoon na ma ak sëriñ Saalixu mu gane ji sëriñ Asan. Ngan googu àndoon naa ca. Boobu laa njëkk xam sëñ Amdi. Xam naa du sori 80 wala 80 nangam. Ba boobu sëñ Sërif ngi fi sax 79 lay doon, ndax sëñ Asan 80 la. Xam naa 79 ci cat la. Yàggatu fi. Waaye boobee laa naw sëñ Amdi. Boobee laa xam ne kii moom Baay Faal piir a ngi. Noonee mu doon doxee nag ba ni mu doone sërif, mosu caa jóg. Di jëf te du wax. Te lu jóg loxoom ma nga ca. Te du wàcc ndigal mukk. Ndigal lu wàcc lu jeex mu demaat ca leneen. Te du doon lu tuuti mbaa lu woyof. Te doo ko xam ci moom. Kon nag sëtub Seex Ibra buy déglu ndigal, tey nangu ndigal, tey gàttandu ndigal, tey yàkkamti ndigal, loolu ku ko am danga ko war a ñaanal bu baax mu yàgg fi. Kon nag moom ak yàggam fi baax na lool. Ndax yéen bu ngeen melee ni ngeen war a mel, yéenay ñagub yoon wi. Kenn du leen bëtt egsi ci biir. Baay Faal yi ñooy ñagub yoon wi. Te ab ñag nag daa war a gën a ñagas la muy ñag. Kon nag lii seen wàll la. Xëy na lu jot yomb moo tax, te Yàlla dafa def lu nekk ak fa mu war a jaar. Xëy na dafa waroon jaar Cheikh Mountakha ñëw ci yéen, waaye lii moom seen wàll la, seenub liggéey. Ndax jàpp naa ne kenn ku ne dana leen nangul ne seen bakkan jaral na leen sëñ bi, sëñ bi jaral na leen seen bakkan. Loolee nag ku ko xam ci nit, lum la tere te sëñ bi tax da nga ko bàyyi. Waaw, Baay Faal bu dëggal bu ne daañ nangu ne Sëriñ Tuubaa jar na ko bakkanam. Koo xam ne bakkanam lay teg nag door dikk tere lim lay tere, te lim lay tere yéen lañ ko bokk tere. Loolu jàpp naa ne war naa yee ñu bari. Man fii ñu toog woote woon naa fi chef de village Madiyana yëpp, soññi leen ci, woo autorité yi it wax leen ko, ndax yëf yi dafa ëppi loxo. Foo geesu gis ñu xotti worma ji ci am col, ci comportement, ci lépp. Waaye li ci gën a metti nag di footballé barab yoo xam ne orma ji dafa jege sëriñ bi lool te kenn mënu ci dara. Jege ci barab yi sëriñ bi lool te kenn mënu ci dara. Boo jógee fii rek Booy dox tuuti gis ñoo xam ne day mel ne farata la ci ñoom, ragalatuñ ci kenn, rusatuñ ci kenn. Booy jëm kër Sëñ Souhaïbou, diggante fañ koy defee ak barabu Sëñ Souhaïbou matu 200 mètre. Boo demee ci jumaay Tuubaa, da nga gis foo xam ne ña ngi ko fay def te digg mag barabu Sëñ Tuubaa matu 200 mètre. Kër yu mag yëpp, kër yi Sëñ Tuubaa yëpp noonu lañ fa mel. Muy ñoo xam ne nag day mel ne groupe lañ boo xam ne dañoo dëjërle te dëgër bopp, te jàpp nañ ne autorités yi mënuñ ci ñoom dara. Parce que kii mën ci ñoom dara mooy koo xam ne sëñ bi jar na la bakkan, te ñi autorités yi sëñ bi jaru leen seen bakkan, te football ayut ci ñoom, col mu baaxut ayut ci ñoom, seeni loi terewu ko. Moo tax fañ ko war a àggale du leen ko fa àggale. Yéen ñii nag, yéen Sëñ Tuubaa ngeen ci xool, dana leen jaral seen bakkan. Kon nag loolu man de lu aju ci kër Sëñ Souhaïbou, sañ na maa wax ci turu Sëñ Seex ne lu ci war def leen ko, te bu leen geesu kenn, bu leen déglu kenn. Ànd nañu ak yéen ci lépp te fas yéene nu ngeen ko bëggee rek, nu ngeen ko xalaatee rek. Waaye li nu ci naqari, jàpp nañ ne mën naa fajoo ci yéen, te mooy li naqari Sëñ Muntaxa it. Waaw, kon nag noo ngi ñaan Sëñ Tuubaa dooleel leen te dimbali leen ba li nu ci naqari lépp mu dañee ci yéen. Waaw, te rafet nañ ci njort lool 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 sax. Waaw, kon nag maa ngi sant bu baax Sëñ Amdi, di sant Sëñ Daam ak yéen ñii yëpp ak ñi ñëwut te yem ak yéen ab atte, di ñaan ndimbalu sëñ bi dugg ci liggéey ba lépp woyof, ndax lu jafe la, waaye mën naa yomb ci yéen ndax seen maam. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
على بشراي إدمانا. نبهتني أمس بأن أرى عجبا، أنت البديع الذي ما زال رحمانا.
Sëriñ bi Mbàkke, ñu ngi lay siyaare bu baax ci turu sëñ Daa Abdourahmane mi ñu àndal, moom sëriñ Mortala Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak sëriñ Falilou Fall Cheikh moom sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye, ak sëriñ Cheikh Baye Fall moom sëriñ Mbàkke Fall moom sëñ Modou Mbenda, ak sëñ Modou Seck moom sëñ Mbàkke Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall. Ñoo ñëwoon ci turu sëñ Amdi Khady, ànd ak murid yi ñu àndal nii. Mu yónni woon rakkam jii di sëñ Daa Abdourahmane ngir mu wëral ko ci njabootu Sëriñ Touba gi ak seexi Sëriñ Touba yi. Ñu ñëwoon fii rek tey ci ëtt bii nga xam ne mooy ëttub Cheikh Mouhamadul Mourtada. Yitte ji nag ak li ñu fi indi mooy sàmm wormay Touba. Ci la sëriñ bi doo yónnee woon sëñ Amdi Khady ni nan ko demalaat ci mbooleem buntu kër boo xam ni magam ju tedd ji yónnee woon na fa. Bi mu jotee ndigal lii di sàmm wormay Touba, muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, fu mu yónnee woon rek ñu demoon fa, nan ko fa demalaat, yeesalaat fa ndigal li. Ndax ndigal lii kat kan ko digaloon muy sëñ Amdi Modou Mbenda ba tey mooy kii fi nekk rek di sëñ Amdi Khady. Ku ci ne Cheikh Ibra Fall nga fi nekkal, waaye nag daa ñëwoon ngir fu sëñ bee jaaroon rek, fu mu tegoonu tànkam, ndax dina faral di wax ni ku wutu jàmbaar da ngay fexe fa mu teggee tànkam nga teg fa sab tànk rek. Loolu nag moo waral ñu ñëwaat fii tey ci ëttub Cheikh Mouhamadoul Mourtada, fekk fi doomam jii di sëriñ Fallilu, di ko siyaare, di ko wax ni ko yitte ji daal mooy ku ñu soññal donga yi ci moom. Loolu nag yéen xam nu ngeen koy defee, waaye yitte ji daal mooy ku ko fàttalil njabootu Cheikh Mouhamadou Mourtada gépp la Cheikh Mourtada nekkoon, ba ñoom itam ñu xam ko, tekki seenu tànk, ba lenn loo xam ne lu sëriñ bi tere la wala lu ko naqari ci dëkk bi, kenn du ko gis ci ñoom. Ndax liggéey ndigal la loo xam ni daal danoo wax ni Cheikh Ibra Fall la ko sëriñ bi def loo, waaye nag Cheikh Ibra Fall moom baabul murid yi nag, képp koo xam ne bii ni bokk nga ci yoonu murid te Cheikh Ibra Fall di bunt bi, kon loola war ngaa bàyyi xel Cheikh Ibra Fall, war ngaa jàppe ni ci Cheikh Ibra Fall nga bokk, ba lépp lu ñu def loo Cheikh Ibra Fall nga am ci taxawaay boo xam ne loola dina sotti. Ndax li ñu faral di wax, li sëriñ bi bëgg yàlla naa moom dug ñaan, yàlla na yàlla boole ci ñeemal bëggu sëriñ bi. Loolu moo di ñaan, loolu moo doonoon tànk yi. Kon Mbàkke, ñi ngi wàcce suñu kàddu foofu. Lépp lu ci dëng nag ci maam Cheikh Mbodj la, waaye kii sëriñ bi yabal moom di sëñ Daam, wax dëgg yàlla mate na ko sëkk, te it mi ngi ciy dox kem kàttanam. Jërëjëf Mbàkke.
Bu baax a baax ci turu sëriñ Mame Mor.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyoo bu baax ci turu sëriñ Mame Mor Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada.
Di leen xamal ne itam.
Nee na di leen xamal itam.
Li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg.
Li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg.
Murid yëpp war a laxasaayu bëggale ko.
Sëñ Fallu nee na murid yëpp ñoo war a laxasaayu bëggalee ko li sëriñ bi bëgg.
Ndax li sëriñ bi bëgg.
Ndax li sëriñ bi bëgg.
Mooy njëriñul murid yi.
Mooy njëriñul murid yi.
Kon nag ku bokk ci murid yi.
Nee na kon nag ku bokk ci murid yi.
Li sëriñ bi bëgg war na laa yitteel.
Li sëriñ bi bëgg war na laa yitteel.
Loolu rek moom du wax ju gudd daal.
Nee na loolu du wax ju gudd.
Ndax Serigne Touba moom.
Ndax Serigne Touba moom.
Bu masaa jàkkaarloog nit.
Bu musaana jàkkaarloog nit.
Ab taalibe.
Ab taalibe.
Digal ko.
Digal ko.
Kooka di góor.
Kooka di góor.
Wala muy jigéen.
Wala muy jigéen.
Kuy góor ku ne.
Kuy góor ku ne.
Te yaakaar sëriñ bi.
Te yaakaar sëriñ bi.
Taxawaay boobu yaa ngi ca taxaw.
Taxawaay boobee yaa nga ca taxaw.
Yaa ngi ca war a taxaw.
Yaa nga ca war a taxaw.
Mu mel ne.
Mu mel ni.
Am na benn dénkaane boo xam ne man bu ma dugg la.
Sëriñ maam sëñ Fall nee na am na dénkaane boo xam ne moom dénkaane la bu ko dugg.
Ndax dafa amoon benn taalibeem bu ñuy wax Abdoulahi.
Nee na sëñ Tuubaa daa amoon taalibeem bu ñuy wax Abdoulahi.
Mu ne ko alayka yaa muridu Abdullahi fi kulli saatin.
Mu ni ko alayka yaa muridullahi.
Yaa muridu Abdullahi.
Yaa muridu Abdullahi.
Fi kulli saatin bi
Fi kulli saatin bi taqwallaahi.
Maa ngi lay dénk yow murid bii tudd Abdullahi.
Mu ni maa ngi lay dénk yow murid bii tudd Abdullahi.
Ci ragal Yàlla.
Ci ragal Yàlla.
Ci waxtu wu ne.
Ci waxtu wu ne.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa in aradta.
Wa in aradta.
An takuna.
An takuna.
Naajiyan.
Naadiyan.
Naajiyan.
Naadiyan.
Naaji.
Naajiyan.
Yowmal xiyaamati.
Yowmal xiyaamati.
Wa fawsan xaawiya.
Wa fawsan xaawiya.
Boo bëggee mucc ëllëg yowmal xiyaam.
Boo bëggee mucc ëllëg yowmal xiyaam.
Làq ak texe.
Làq ak texe.
Nee na na nga fa sallimil xalba.
Nee na fa sallimil xalba.
Wa faariqil bida.
Wa faarixil bida.
Wala simi sunnata.
Wala simi sunnata.
Wabtaqil wara.
Wa taqil wara.
Wabtaqil wara.
Wabtaqil wara. Waaw, wara.
Nga seetal sab xol.
Na nga setal sab xol.
Te nga tàqalikoog biddaa.
Te nga tàqalikoo ak biddaa.
Te nga taqoog sunna si yonant bi.
Te nga taqoo ak sunna si yonent bi.
Te nga sàmm.
Te nga sàmm.
Abdoulahi.
Abdullahi.
Wala tufaarixan.
Wala tufaarixan.
Sawil fadaili.
Sawil fadaahili.
Waaye wala tusaahiban.
Waaye wala tusaahilan.
Wala tusaahiban.
Wala tusaahiban.
Zawi rasaili.
Sawi rasaahil.
Bul tàqalikoog borom ngëneel yi.
Bul tàqalikoo ak borom ngëneel yi.
Waaye bul ànd ak saay saay.
Waaye bul ànd ak saay-saay si.
Abdoulahi.
Abdullahi.
Wala tasal.
Wala tasal.
Mudaawiyan.
Mudaawiyan.
Li aybika.
Li haybika.
Wala tutaaliban.
Wala tutaaliban.
Xuyuba xayrika.
Xuyóobi xayrika.
Bul dañ mukk.
Bul dañ mukk.
Di saafara sa ayib bi bopp.
Di saafara sa ayib bi bopp.
Waaye ayib bi jàmbur bu ca tàbbi de.
Waaye ayib bi jàmbur bu ca tàbbi.
Daal di koy wax ne ko.
Daal di koy wax ni ko.
Jëf li la sunu borom digal jafe na.
Jëf li la sa borom digal jafe na.
Waaye boo wattandikoo lim la tere.
Waaye boo wattandikoo lim la tere.
Dana jàppandal ci yow.
Dina jàppandal ci yow.
Jëf li mu la digal.
Jëf lim la digal.
Muy wajtani banna.
Muy wajtali banna.
Maa nahaaka.
Maa nahaaka.
Rabbuka.
Rabbuka.
Yaysur.
Yaysur.
Alayka.
Alayka.
Fi'lu ma.
Fi'lu ma.
Amaraka.
Amaraka.
Boo wattandikoo li la sunu borom tere rek.
Boo wattandikoo li la sunu borom tere.
Dana jàppandal ci yow jëf li la sunu borom.
Dina jàppandal ci yow jëf li la sunu borom digal.
Lii nag nee na ko fa haadihi.
Nee na lii nag nee na ko fa haasihi.
Xalilatun.
Xalilatun.
Lakinaha.
Lakinaha.
Naafiatun.
Naafiatun.
Jiddan.
Jiddan.
Faraa'i dimnaha.
Faraahi dimnaha.
Lii néew na.
Lii néew na.
Waaye am na njëriñ lool.
Waaye am na njariñ lool.
Na nga tàppoog moom.
Na nga taqoo ak moom.
Boo ko defee dana la amal njëriñ.
Boo ko defee dina la amal njariñ.
Loolu nag murit bu taxaw bu ne.
Loolu nag murit bu taxaw bu ne.
Di góor.
Di góor.
Dib taalibe.
Dib taalibe.
Yaa ngi ca biir.
Yaa ngi ca biir.
Kon nag yàlla nañu ci Yàlla xiir.
Yàlla nañu ci Yàlla xiir.
Ba lii nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Mountakha bëgg.
Ba lii nga xam ni moom la Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha bëgg.
Murit yëpp bëggale ko.
Murit yëpp bëggale ko.
Te sunu borom jàppale Ba ni mu ko bëggee.
Te sunu borom jàppaleen ci. Ba ni mu ko bëggee.
Ñu defee ko.
Ñu defee ko Nu kawe njort.
nu kawe njort. Sunu borom mën na ko.
Sunu borom mën na ko.
Yàlla na ko def.
Yàlla na ko def.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke.
Sëriñ Mamour nag bu ñëwee.
Nee na sëñ Mamour nag bu ñëwee.
Dinañ ko xamal ne ko ñëwoon ngeen.
Dina ko xamal ni ko ñëwoon nañ fi.
Bu boobaa yéen itam.
Nee na boobaa nun itam.
Da ngeen fay delluwaat.
Dañ fay delluwaat.
Wax ko li sëriñ bi wax.
Wax ko li sëriñ bi wax.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.